Oustaz, balaa maa ñëw si sama laaj bi rek, dama siy sànniwaale beneen laaj si li nga jot a daanelee, ndax dañoo am habitude di gis nit ñi di seetaan ay série. Léegi série yëpp lay doon en global, comme série sénégalais yi, baax na seetaan ci weeru koor gi wala?
Xam nga, lu jëm ci wàllu théâtre wala cinéma, loolu dafa dugg ci côté divertissement. Divertissement nag, l'islam terewu ko, parce que aussi tamit il faut ñu bàyyi xel benn mbir, mooy l'islam dafa nekk diine joo xam ne diine ju facile la, ju accessible, ju tolérant. Ma tooñ sama yenn mbokk ustaas yi, nekkul diine joo xam ne dañuy dugal nit ñi safara, naan safara, safara, jahannama. Non, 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 non. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis, mu ne inna diina yusr, mu ne diine lu facile la, lu accessible la. Mu waxaat ne bashiru wala tunaffiru, mu ne da leen bégal nit ñi te bu leen leen dàkk. Te boo xoolee aaya yi ma doon wax sànq ci wàllu koor, boo xoolee ci biir aaya bi, ci biir aaya yi, Yàlla dafa ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla daa bëgg ci yéen lu yomb, waaye bëggul ci yéen lu jafe. Moo tax diine ku ci yëg diis diisaay rek, ci yow la, yaa war a xalaat sa bopp, mais diine lépp yomb. Donc divertissement dafa bokk ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ursiltu wala bu'ithtu bi xanifiyatin samha. Dafa ne Yàlla daf maa jox diine joo xam ne diine ju accessible la à tout un chacun, amul kenn koo xam ne dafa diis ci yow. Te ci xadis boobu dafa wax ne li taalama al yahud anna fi diinina fusxa. Dafa ne yahud yi dañoo war a xam ne ñun suñu diine ji diine la joo xam ne dafa am fusxa. Fusxa mooy divertissement, dafa am largesse. Mais loolu yépp rek l'islam moo ko war a délimiter, moo ko war a tënk. L'islam dëgg la am na divertissement, waaye dafa nekk loo xam ne da ko jàngale ci yan anam la war a amee. Nekkul nit ñu ñoo war a ñëw ne ñun nii lañ bëgg divertir. Waaye yow boo nekkee jullit, parce que muslim signifie quelqu'un qui se soumet à la volonté divine. Kon yow léegi nekkatoo koo xam ne da ngaa libre, dafa am volonté koy topp, mooy volonté borom asamaan ak suuf. Kon boo bëggee divertir aussi, da nga war a dem déglu ko, mu wax la naka nga war a divertir, nga divertir noonu. Kon def ay série ngir jàllale ci ay message, loolu dagan na ci l'islam. Mais léegi dañoo war a laajante sunu bopp te ñu dëggu, ñu sincère: est-ce que série yi daw sunu télé yi, loolu l'islam gërëm na ko? Soxna Aïcha ngiree.
Ah, yaa série et série.
Ah, am na yoo xam ne
Xam ne reetaan la nii rek, heure ndogu beeg yooyu, waaye.
Loolu dinaa ci ñëw, mais man côté bi may waxee sax mooy côté débauche bi. Côté débauche bi, tey ji sunu jam amoon na ay jamono 90, théâtre yi ñu doon dégg fii, jarul may tudd ay tur, waaye am na théâtre yoo xam ne voilà, yooyu da nga daan sawar toog di ko seetaan, sa waajur toog ngeen bokk ko. Mais tey am na série yi daw tey doo ko sañ seetaan ak say doom. Donc kon mooy am na lu ci xew loo xam ne même bu dul diine sax, mais sunu aada sax nangu ko. Kon loolu, soxna Aïcha, lu ñu war a xoolaat la.
Série yooyu daal àndul ak koor gi.
C'est moom dama leen laaj, yéenay tontu. Xam nga tey yéen damay laaj, waaye man maa leen sànni laaj bi. waxuma la Voilà.
Kon kon nañ ko delloo. Téléspectateur
Voilà, waxuma leen sax, waxuma la sax sunu aada, mais dama ne ji dama waxuma la sunu diine, mais aada bu rafet sax da ko nanguwul.
Te muy dëgg.
Da ko nanguwul. Des fois da nga ciy gis ay scènes yu doy waar yoo xam ne doo bëgg sax sa doom di ko gis.
Waay waay. Te muy dëgg.
Moo lay woon ne tey fi nit ñi toll ci sori li ma wax sànq, njàngaley lislaam. Parallèlement am ñoo xam ne, comme ni ko soxna Mariam waxee, dañuy reetaanloo nit ñi di jàllale ay message, mais reetaan bi aussi dafa am fu mu war a yem, parce que bu duggee ci lu sacré, parce que diine dafa sacré, du lu ñuy foowee. Bu dee reetaan bi dafa war a àgg nag ba ñuy foowee yoo xam ne c'est des symboles de l'islam, loolu l'islam du ko nangu, parce que fooyee diine dafa bokk ci acte de mécréance, day mën naa génne nit ki sax ci l'islam, parce que nit lu cher ci moom du ko fooyee. Tey jii dafa mel ni rek ñu jëloon sunu drapeau bi, parce que drapeau dafa sacré, drapeau national. Tey jii buñ ko jëloon defee ko yenn anam yi, ñëpp patriote nga day choqué. Pourquoi? Parce que dafa bokk ci symbole dëkk bi.
Je me rappelle contre le Congo quand ils ont
Gis nga, gis nga, gis nga, très bien.
C'était un scandale pour nous.
Diine nag c'est au-delà, parce que diine mooy loo xam ne loolu sunu borom lañ ko jëlee, donc du lu ñuy foowee. Donc mën nga nekk acteur di def comédie, mais comédie boobu aussi na am fu mu yem. Mais boo gisee léeg-léeg ci télé yi, da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk ci biir julli di fooyee julli bi. Ah, Donc loolu charia du ko nangu. Moo tax daal li may wax foofu, soxna Aïcha, mooy série yi man dama koy digle sax, man dama ne dafa war a am, parce que weeru koor occasion la pour jàllale ay message. Tey jii mënoon nañ def ay série yoo xam ne par exemple day jàngal xale yi naka la ñuy woore, jàngal mag ñi sax. Par exemple nga def benn série boo xam ne da nga ciy jàngale lan mooy yàq koor, par exemple.
Inspiré ay nit de.
Mais c'est loolu, c'est normal. Ah, mais loolu c'est normal, loolu c'est normal. Tey par exemple, tey jii def benn série boo xam ne nit ki bëccëgu weeru koor, ma joxe exemple rek, mu juum lekk, am ku ñëw nekk: "Waaye yow xanaa da nga fàtte ni dañoo nekk ci weeru koor?" Mu ne: "Ah, wax nga dëgg de, fàtte naa ko. Léegi luy àtte bi?" Mu jàllale foofu message bi. Bu ko defee ñi nga xam ne ñooy suivre danañ xam ne ah, ku juum bëccëgu weeru koor, Yàlla toppee wala dara. Déjà gis ngeen, loolu dafa am solo. Loolu ay série la yoo xam ne am na solo, am na comédie, parce que ñun danañ ree ne: "Ah, kii de mi ngi fàttee lekk." Mais danañ ci très bien, mais danañ ci jàngale. Mais man dama gëm ni, bon, mën naa juum, dama gëm ni ñi nekk ci série yi, wala boog du série yëpp, dafa am ay lobby yoo xam ne ay lobby la yoo xam ne peut-être bëgguñu l'islam. Man loolu laa gëm, parce que ku l'islam ñor dëgg dëgg dëgg, doo génne yenn série yi ci dëkk boo xam dañuy ne 95 %, bon, du ma ne 95 %, may ne 99 % croyants, parce que des fois dañuy ne 95 % musulmans, mais chrétiens yi tamit ay croyants lañ. Am na lu leen seen diine jàngal ci wàllu pudeur ak wàllu jikko ju rafet. Donc damay nekkoon Sénégal 99 % croyants ñoo fi nekk. Dëkk bu mel noonu nga xam ne nit ñi dañoo ancré wu ci diine, am pas-pas, bëgg Yàlla, bëgg seen yonent, ñii bëgg yonent Yàlla Isa, ñii bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Isa ci boppam, ndax jullit dafa bëgg yonent Yàlla Isa. Dëkk bu mel noonu boo fa nekkee di jàllale ci média yi contenu dafa war a nekk lu sain, lu sain, loo xam ne nit ñi dañ koy consommer, mu dellu ci seeni valeur, gën a valoriser sax seeni culture ak seeni comportement. Mais tey na ma Yàlla jéggal, li ci ëpp li ñuy consommer mu ngi noonu daal, doy na waar.
Waaw oustaz, nag est-ce que problème bi ñoom ñiy proposé la, est-ce que nekkul consommateur?